Mu ne ci laqad haaja ba léegi, laqad axrajo man damma minhu anakibun wa badat lahu warqul xamaami tajolo. Mu ne ñoom day waa Màkka dañoo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo bañ a wuyu ji wooteem ba ndax noonoo ko rek. Te moo ne garab yi sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo na leen ñu wuyu ji. Mu ne yemuñ ci bañ sax bañ a wuyu ji woote ba, waaye laqad axrajuhu génnee, laqad axraju génnee nañ man ka nga xam ne damma tàppoone minhu ci moom anaakibun jargoñ. Génnee nañu koo xam ne bi mu génnee jargoñ a ko fat. Wa baadat te nen warqul xamaami, petaxu xamaam moom petaxu pël moomu, lahu di ko ñeel tajulu muy wëndeelu lahu di ko ñeel. Wa baadat te nen lahu di ko ñeel warqul xamaami, petaxu pël moomu tajulu di wëndeelu lahu di ko ñeel moom sallallahu alayhi wa sallam, wala tajulu bay wëndeelu waa kon. Mu ne waa Màkka ñi am nit ñi nekk nit yor xelu nit di xalaat, ñoom ñoo génnee ki gën ci li Yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bi mu génnee, Yàlla boole ko ki nga xam ne moom la ñu wax ni inna awhanal buyuti la baytul ankabut, néeg bi gën a doyee di ci néegi ca la ko Yàlla làq, pourtant ba gisuñu ko. Te ki ko làq tamit ku amul xel la muy jargoñ. Jargoñ ku nekk xam ne rey ko yomb na, waaye néegam moom jargoñ tamit ya ba nañ na ko borom bi ni inna awhanal buyuti la baytul ankabut, fa la ko Yàlla denc. Kon wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin boo ko bur da waxoon feeñaat na fi. Booy ñaan ñaanal kaaraange Yàlla rek, ndax borom nit mi nga xam ne moo yaakaar ne moom rek moo war a aare, borom moom moo am doole, nga dàq nit génnee ko, bu mu génnee Yàlla boole ko jargoñ mi gën a néew doole, mu dugal ko ci néegam bi gën a ñàkk solo, fat ko ca ba kenn gisu ko, kenn mënulu ko dara. Kon nag moom nga moo tax mu ne laqad axrajoo man damma minhu anaakibun, ka ñu génnee day pourtant ba ñu ko génnee xor jargoñ ja moo ko denc ak petax ma. Wa kam nasabu arxaahum li nabiyina wa daqahum fiha rausa rasulu. Nee na wa kam nasabu baraana bu ñu sampoo, bu ñu préparé, bu ñu waajee, arxaahum seen guntu xaraya, seen guntu xu xaraya, dégg nga, li nabiyina ñeel suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Mu ne wa daqahum mu mokkale leen. Nañu wax tamit wa kam raxal nasabu baraana bu ñu tege arxaahum seen gënnu xaraya li nabiyina ñeel suñu yonent bi, place xare ba moom la ñu firee foofu gën. Wa daqahum mu mokkal leen ca fiiha ci biir gënn ga, mu mokkal ca rausay bopp ku ko def rasulu yenent bi. Wa daqahum te mu mokkal leen rasulu yenent bi fiiha ci seen arxa yooyu, ci seen gënn yooyu, ar-ruusay bopp ay bopp. Baraana bu ñu anee indee gënn dafa laa jëla gënn gi nga xam ne ci la nit dugal la muy dëbb di ko dëbb ba mokk. Mu ni bari na ñoom tamit fu ñu joxe woon rendez-vous ci place su xare, ba mu leen fa fekkee moom sallallahu alayhi wa sallam daf leen a mokkal. Wa axraju wa ajraw lahu bahra alxamisi fa xaadahu bi rijlin lahu albahru alamiqu duxulu. Nee na wa ajraw dawal nañu lahu di ko ñeel baxral xamisi géeju juróom. Nee na mi ngi mel ni rek dañ koo tegal juróomi géej mu xuus ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Juróomi géej mooy lan? Armée boo xam ne ay ña ca nekk mat nañ juróomi ponkal wala ëpp nañ ko, wala sax juróomi armée yoo xam ne ñëpp ay ponkal la ca nekk, mu xuus juróom yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaadahu moo tax mu ne mu xuus ko bi rijlin ci tànk boo xam ne lahu ñeel na ko moom tànk ba albaxrul amiqu duxulu, boo xam ne lahu ñeel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duxulun ngay jël duxulun ñeel wala lahu ñeel na ko ngay wax albaxrul amiqu gu géej gu fees duxulun taw mbaddante. Koo xam ne bu ñëwee ci taw géej goo xam ne gu fees la, demel wicc wiccal la ci moom, da cay jaar jaar. Seen armée ba ñu tegoon nga xam ne teg nañ ko yaakaar ne armée bi moo ëpp doole, ah def ko ma nga xam ne buñ ko doon wax mën nañoo wax ne juróomi géej la yu ñu teg ndax armée ba doole ju mu am. Mu ne daf ko xuus comme koo xam ne dañ koo tegal géej ni kii de munu caa jaar, mu ñëw ba mu ca jaaree mel ne taw mbaddante la wicc wiccal la mu jaar ca jàll. Wa yaxmadu nuunati ziba naqtul xana garabibun suudun waddimaawu suyulu. Nee na wa yaxmadu tey sant nuunati ziba nuunu gontox ya, ah naqtul xana tom bi fett ya. Nee na noonu nga xam ne ziba yi noonu lañ doon defee ay nuun di bind, yaxuttu bi anwaain kamisli nuuni, yaakaar naa loolu waxoon ca nuuni ya, loolu la jëlaat fii. Mu ni noonu nga xam ne noonu lañ doon rëddee seen ngànnaay di jaw ci jaas yi mel ni kuy defar ay noon, fett ya mel ni ñoom ñoo koy tomb.
Nee na loolu day xarabi bon soo doon waddimaaw siyoolo. Nee na lan moo doon sant foofu? Mu ne xarabi bon ay tan suudun yedda way ñuul, waddimaaw te rongoñ ya su yoolo way sotteeku lañ. Nga ni la ñu doon def ñoom guntux ya, tan ya day kontaan nañ ca, baaxooñ ya tamit kontaan nañ ca, ndax yaxmadu nuunaati ziba naqtal xana xaraa bi mën soo doon waddimaaw siyoolo. Nu mu meloon? Mu ne waddimaaw siyoolo, seen deret ya ma ngay yol foo nekk rek. Aqarra lahu dabbul kudaa bi risalatin, bañal nañ ko tamit te abbaw inaadan lil ijabati fandaat. Ba mu leen woowee dañoo bañ. Pourtant taqarra aqarra saxal na lahu di ko ñel bi risalatin ci risalaam ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Dabbul ku daam mbëkk mbëtt mu daji dëkkee dakk, mbëtt moomu nga xam ne dafa maw dugg ci biir suuf si. Nee na noonu nga xam ne mbëtt moomu nga xam ne amul xel, nga xam ne sàmm ba jàpp na ko ba rendi ko, ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul ko ak risalaam moom mbëtt moomu. Te ñoom ñi am nit ñu bañal ko, ñoom ñi am xelum nit ñu bañal ko. Dafa laa bëgg a wax ne la ñoom Màkka bañ gi ñu bañoon wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi woon ay garab ñu wuyu ko. Li ñu bañ tamit ni duñ ko reconnaître. Pourtant ab sàmm jàpp na mbëtt, sàmm mooy moom nga xam ne nit la, daal di rendi mbëtt ma. Bi mu ko rendee, diggante fi mu ko rendee fi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxtu la. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñu wër ko, ñu wër ko muy weete woote moom sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ñëw daal di ni ñii lu ñuy dajaloo fii? Ñu ne ko mooy waajooju nekk Quraysh rek di ñu bëgg a rey naan ab yonent la. Mu ne puus leen ma ñëw rek, léegi ma xam ndax waa ji yonent la wala déet. Bi mu ñëwee daal di ne ko du ma la gëm mukk lu dul sama mbëtt mi daf laa seedeel ne yow ab yonent nga. Mu daal di ne ko bàyyi ko, mu teg ko. Ba mu ko tegee mu daal di ne ko yaa dabbu man ana? Mu daal di ne ko
Labbayka wa saadayka ya rasula rabbil alamin. Mu ne ko wuyu naa la yow mi nga xam ne yaay yonent boroom bi moom bindeef yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan ngay jaamu yow mbëtt mi? Mu ne ko man taabud? Mu ne ko alladi fi samaa'i arshuhu wa fi l ardi sultaanuhu wa fi l bahri sabiluhu wa fi l jannati rahmatuhu wa fi nnaari adabuhu. Mu ne ko ki may jaamu daal mooy ki nga xam ne moo ca asamaan la arasham nekk, ak nguuram nekk ci biir suuf, kilifteemam nekk ci kaw suuf, ci kaw géej ca la ay yoonam nekk, ca aljanna fa la yërmandem nekk. Maanaam li mu wax safara mu def fa mbugalam, kooku da lay jaamu man mbëtt mi. Mu ne ko maa ngi lay laaj man la kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man la kan? Mu ne ko yow yaay yonent bi nga xam ne yow la Yàlla yónni ci bépp mbindeef, anta rasulu rabbil alamin, yow yaay yonent bi Yàlla yónni ci mbindeef yépp, yaa mottali yonent yépp, képp ku la gëm te xere yow sallallahu alayhi wa sallam, waaye képp ku la weddi perte na. Bi mbëtt mi waxee loolu rek, arab yi daal di ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, daal di gëm Yàlla, gëm yonent bi moom arab yi ba. Ah, lu xissa boobu moom lay junju.
Kon yaakaar naa ñëwoon na ca Hamziya, dégg nga? Loolu la wax nag mu ne aqraba lahu dabbul kuda bi risalatin ankaruhu lxusaadu wa huwa xamolo. Nee na tawa ankaruhu te weddi ko nag al xusaadu gaañu añaan ya, wa huwa tawa sallallahu alayhi wa sallam xamolo, mu supporté ko, nangu ko rek. Nangu na ne mbëtt mi gëm na ko, waaye ñoom gëmuñu ko, waaye moom nangu na ne ñoom dañoo xamul. Xamolo mu nangu ko rek ndax ak lewetam. Xamolo du xilmin. Ah, def lan? Laqad xaasaru fi shi'bi ahla nabiyina walaw la rasulullahi sooba asilo. Nee na laqad xaasaroo, ñoom day pakk nañu, ahla nabiyina, ñooñ suñu yonent yi, fi sha'bi, ca sha'bu ba, walaw la rasulullahi sooba asilo, walaw la rasulullahi, bu dul yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba kon day dina sottee ko asilu nag alkande ci ñoom, asil ay halaak. Dégg nga ñu dem. Wa fil xajari kafullahi an xayri xalqihi. Ah, wa fil xijri moom, wa fil xijri, boo demee ca suuratul xijri mën ngaa wax kon wa fi wa kafullahi, fegug Yàlla, an xayri xalqihi, ci ki gën ci li mu bind, fii xijri nekk na ci suuratul xijr. Nga teg lan? Zawil xusi mooy la mu waxoon ni naaka fay naakal mustahziin, mooy zawil xusi, xusi istihza, borom yi jët ya. Ba pare loolu nekk tabshiran ak bégal Jamilu gu rafet alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo ko doon yéejët. Borom bi moo ne ko bu mu la sonal, inna kafaynaaka al mustahzi'ina alladina yaj'aluna ma la ilahan axar.
Walbas.